Ka annama lu'lu'u almaknuunu fi sadafin min macdanay mantiqin minhu wa mubtasami. Nee na ka annama dafa mel ni al lu'lu'u, per lu'lu, xaalis bu rafet boobu, almaknuuni ba nëbbu, fi sodafin ca këmbukaay ga la ko ëmb. Sodaf mooy la nga xamante si ni moo ëmb xaalis boobee, wala moo ëmb wurus boobee, wala moo ëmb lépp lu gànjuru loo xamante si ni lu am valeur la, lu koy ëmb. Loolu la ñuy wax sodaf. Sodaf nag dañuy wax ni xayawaan la bu doon dund, waaye Yàlla def ci moom loolee nga xamante si ni moom la ëmb, moo xam xaalis, moo xam wurus, moo xam or, moo xam phosphate, moo xam lu mën di doon. Waaye bu deewee ca lañ di mën a récupérer jël loolu. Waaye nag loolee muy ëmb ca ba muy gën di rafet mooy ba mu nekkee ca sodaf ba, mooy këmbukaay ga. Sodaf mën ko ko tuddee kon këmbukaay la nga xam ni mooy ëmb loolu. Léegi nag nee na moom dafa la bëgg a melal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kàddoom, wala nga ni gémmiñam, wala nga ni ay kàddoom ci boppam, bu koy génne ci gémmiñam, tër ba na muy rafete, ni ko nit ñi di déggee, mu doon kàddu yu rafet, neex a dégg, neex a comprendre. Loolee da ko melal yoo xamante ni ñaari muy wa mubtasamin ak palaasu muñukaayam di gémmiñ ga nga xam ni su ko génnee sa saxaram la nga xamante si ni mooy ak siiñam na muy rafete. Yooyu yëpp da ko melal benn bu ne ci ñoom ñaar maadin, ñuy mbell. Maadin lu ne fa muy bawoo, place ba muy bawoo, loolu lañ maadin lañ koy tuddee. Waaw, xaalis fa muy bawoo maadin la. Olof nag mbell na lay tuddee ballukaay boobu. Yaani kon maadin mooy al asl wal maxraju li kulli shay, lu ne fu muy génne loola maadinam la. Da ngay dégg sax ñu ne la fulaanun maadinul karam, yaani moom saa yoo demee fekk ko mu doon ku tab nangoo joxe. Léegi nag lu mel noonu la jël daane la ka annama dafa mel ni moom sallallahu alayhi wa sallam al lu'lu'u, perub lu'lu la nga xamante si ni benn ab xaalis la bu cher ngir valeur am, al maknuunu boo xam ni denc nañ ko, mi ngi jóge ci kanna kani al musawwin, loo xam ne dañ ko denc, al masuun bokk fi sodafin, mu nekk xaalis bu ñu denc fi sodafin ci këmbukaay gi ko ëmb, min maadanay mu bawoo ci ñaari mbelle, mantiqin minhu fa nga xamante si ni fa lay tudde, te mooy gémmiñ ga, wa ila kàddu ya muy tudd na muy rafete. Ndax loolu bu ne kàddu ya na muy rafete day dugal rafetaayu la koy tudd, waaye day dugal rafetaayu tamit li muy tudd. Min kon min maadanay ci ñaari mbelli, mantiqin minhu waxukaayam, mooy palaas ba muy waxe, maxallul mantiq, wa mubtasami yaani ak maxallul ibtisaam, ak palaas ba nga xamante ni fa lay muuñe di am siiñam, su muuñee ay bëñam na nga koy séene rafetaay googu. Nee na yooyu dafa mel ni benn xaalis bu rafet boo xamante si ni dafa nekk ci ab sadafam ca fa nga xamante si ni mooy këmb kaayam laataa ñu ko génne, noonu muy leer xate ngiruk leeram ba sax bët xool ko da koy jafe. Noonu la gémmiñam ngay tudd yu kàddoom mel, waaye su muñee tam siiñ ma noona lay rafete. Fii nag dafa aks ci melal gi, ci tashbiih gi, melal gi, ndax mënoon na ni mantiquhu kal lu'lu wala mu ni mubtasamu kal lu'lu, waaye deful loolu, dafa def aks comme la waykat ba doon wax ni wa bada sabaaxu ka anna gurratahu wajhul xaliqati xiina tumdaxu. Nee na dafa mel ni bëccëg, ka anna gurratahu mooy ab jëwam, ab jëwam jëbi da ko tudd ci lenn li nga xamante si ni mooy kanam gi mu bëgg a tudd, ab leeraayam, leeraayu kanamam. Nee na dafa mel ni léegi suba moom Suba gi ni muy leere dafa mel ni mooy ab jëwam. Ani loolu la bëgg a tàgg. Li mu bëgg a wax mooy jëwam bi dafa leer nañ ni suba, waaye gis nga, waaye aks tashbih gi mu def foofu. Wa wajhul xaliqati xiina yumdaxu, waaye nee na dëggi dëggi daal càkkte fi alxaliqa day tudd, day firi almaxluq, mooy dëggi dëggi càkkte fi mooma xiina tumdaxu, bundee tàgg daal mën nas koo tàggee noonu. Loolu lu mel na aks googu la def ci tashbih gi fii. Moo tax mu ne ka annama dafa mel ni allu lu xaalisub lu lu boobee gànjaruk lu lu googee almaknuunu ba ñu denc, almasuun ba ñu denc fi sadafin ca la nga xamante si ni mooy ak këmb kam la ko ëmb, min maadanay mu bawoo ci ñaari mbelli wala ñaari cosaani mbellam fa muy bawoo, mantiqin minhu ak tuddukaayam te mooy gémmiñam, wa mubtasimin wa mubtasamin, mubtasam nag la, wa mubtasamin ak place ba nga xamante si ni fa lay muuñe di am siiñam, minhu yaani dafa doyloo minhu gu njëkk gi, waaye wa mubtasamin minhu ba teyit ab muuñukaayam ak fa nga xam fa lay waxee di ak gémmiñam. Nee na ñaar yooyu dañoo jekke jekk goo xamante si ni dañoo mel ni benn perëb lu jamono ba nga xamante si ni ma nga ca këmbukaayam nga ko ëmb, te mooy sodafam ba nga xamante si ni moo ko ëmb. La tiiba yaadilu turban dumma wala damma azumahu tuuba li muntashiqin minhu wa multaimi. Nee na la tiiba déet gëtt ak gëtt gu mën di doon, parfum bu mën di doon, moo xam misk la, moo xam amul boo xam ne yaadilu yam naag turban suuf sa nga xam ni damma ëmb na azumahu ay yaxam, suuf sa nga xamante ni ëmb na ay yaxam, la cay balle ci gëtt. Nee na amul genn gëtt goo xam ne yem naag moom ci neexaay. Nee na Tuuba neex na wala sell na, wala Tuuba nga firee ko bërëb ca aljanna, dañuy wax garab la, dañuy wax, waaye wax ji bari na, waaye daal ku ca dem moom fu mu nekk ca àjjana ak yàlla nañ fa dem. Tuuba ñeel na li muntashiqin ñeel ka nga xam ni mooy batamtiku ngay xeeñcu. Muntashiq mooy kuy xeeñcu ak bakkan, muntashiq mooy xeeñcoog bakkan, minhu ko nga xam ne day xeeñcu ca la nga xamante si ni mooy gëtt googee nga xam ni moom la suuf sa ko ëmb xabram ba di xeeñ. Wa multaimin minhu, minhu gi da koo indiwul, wa multaimin ak ka nga xamante si ni moo cay xëlmu. La nga xamante si ni gëtt benn dañ koy xeeñcu ak ki bakkan, wa ilaa gëtt benn ñu xëlmu ci, mooy ñu piisu ci rek taq ci rëpp. Lu mel noonu nag moom la la indil. Multaim mi ngi jóge ci iltiam, muntashiq mi ngi jóge ci intashaqa mooy fial ja. Su fekkee li nga xam ni mooy azum jamu la ci azm gi firi ab yax, turb tur la ci xeetu suuf yi ni nga xam ne ñuy waxee turab, turb tamit suuf la. Nee na it dañuy wax jamu ba atiba. Moo tax mu ne ni gëttu ga nga xam ne mooy balle ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca xabrom ba, nee na gëtt la goo xamante si ni gëtt melut ni moom. Waaw, xëy na kon gëtt ga daa bawoo ci ki nga xamante si ni moom lay ball. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ni alqabr moom imma rawdatun min aljanna aw xufratun min xufari nnaar. Moom mooy wax loolu, moo ne alqabr awalu munazalun min manazili al axira, fa ñuy njëkk a wàcc ci wàccuwaay yi ci alaxira moom ab bàmmeel. Benn nag la nga xamante moom la lay publicité ca la nga jëm, day doon ab rawda, doon foo xamante si nii fa nga benn toolub dër bu naat di la wan yow àjjana nga jëm, way laa mu doon kàmbuk sawaran, yàlla nañ ci yàlla musal. Waaw, kon moom bosam rawdatul janna lay doon, waaye nag ba ca gën a naat gën caa neex moom lay doon, la cay balle tamit lay gën a neex kese lay doon. Moo tax Kii nee na la latiba déet gëtt, genn gëtt gu mën di noon yaadilu gu yamook turban suuf sa nga xam ne damma ëmb na azumahu ay yaxam te mooy xabram la ci nam. Tuuba kon tuuba ñeel na kër gooka ca àjjana, ñeel na li muntashiqin minhu, koo xamante si ni da koy xencu di ca bal am teku, wa multaimin ak koo xamante si ni da cay xëlmu, maanaam mooy da cay taqrib ni nga xamante si ni noonu la nit di xëlmoo ci suuf. Abaana mawliduhu an tiibi unsurihi yaa tiiba muftataxin minhu wa muxtatami. Abaana fesal na, yani abaana adhara, kashafa wa adhar, mooy fesal na, feeñal na mawliduhu waxtu juddoom wa. Mawlid mu ngi ci tam waxtu juddu wa, moo xam palaas bala di makaan ba wala zaman ba wala xadas ba ci boppam mooy xew-xew ba. Nee na waxtu juddoom wa feeñal na an tiibi unsurihi ci teeyu cosaanam, cosaan fa mu cosaanu, aslam fa mu bokk. Nee na yaa tiiba muftataxin, yéemu na ci teeyu tàmbali, te mooy tàmbaliyam moom ca baay yam tàmbalee, maam yamu tàmbalee. Dañuy wax tamit yaa tiiba mubtada'in, yéem naa ci tàmbaleem, cosaanam fa mu cosaanoo. Ñii dañuy wax Aadama, ndax nag Aadama yi moom it wax dëgg Yàlla ca la tàmbale ñëpp. Waaye dañuy wax ci Hashim, bu fekkee tamit Hashim it mu am maam yu tedd comme nañ koy lime. Mu ni yaa tiiba muftataxin, yéemu naa ci cosaan lu tedd lu mu tàmbalee moom, cosaanam lu tedd, ay maamam, minhu ci moom, wa muxtatamin ak yemukaay ba di moom ci boppam mi nga xamante si ni kenn werantewut ak teddam. Muxtatamin minhu, dañoo xasaf minhu gi ngir minhu gu njëkk gi fi ne feeñal ak béral gum koy béral, comme nim dikke woon ci ñaari bay di jiitu. Waaye lim na mu ci loonu nee na abaana moom cosaanam ak aslam bu sell, moo xam ca tàmbale ay maamam ba ci moom, sell gu nu sell, boo tàmbalee ca Aadama ba yegsi ci moom, wala nga tàmbalee ca Hashim ba yegsi ci moom, fu mu ci mën di doon, maam yu sell, unsur bu sell bu rek ngay gis. Moo tax mu ne abaana feeñal na mawliduhu waxtu juddeem wa an tibi unsurihi ci teeyuk cosaanam lu sell. Ya tiiba muftataxin, wala nga ni ya tiiba mubtada'in, woona cellu tàmbali ca cosaan ya fa mu tàmbalee, minhu ci moom sallallahu alayhi wa sallam, wa muxtatamin minhu te jeexe ci moom, muy ku sell ku kenn dul werante cellam.
Yawmun tafarrasa fihi alfursu annahumu qad undiru bi xululi albu'si wanniqami. Mu ni yawmun bis la, bisub juddoom ba, bis la boo xam ni tafarrasa fooge na ca li ñuy wax firaasa, mooy foog. Bu ne firaasa mooy foog, waaw, bu fekkee dañoo kasara faagi, firaasa mooy foog, mooy am xel moo xamante si nii ci la nit ki di xame mbir yi ci zahiriyatan, mooy lim ci foog. Boromam xel dëgg nag moo koy def te lam ca foog mu am ca. Firaasa nee ñu Shafii ku ko mënoon la. Shafii men benn bi sax mos naa toog ci jàkk, ñu ngi koy nettalil mook benn waay bu mën a firaasa ni moom. Benn waay dugg si rek di julli, ñu daan ñoom ñaar ñu daan ni nañ firaasa ci waa ji. Kii daan ni kii de ab maçon la, moom mu ni kii ab tailleur la. Ba waa ji jullee ba pare, ñu woo ko, ñu daan ni ko yow loo doon? Mu ni man nekkoon naa am maçon de, waaye léegi ab ñawkat la. Firaasa loolu la, mooy xel moo xamante si ni ci la nit ki di gisee ci zahiriyan li muy gis nii rek, foog ko ca loola Nekk loolu lañuy wax firaasa. Bu fekkee nag dañoo wax faraasa, kooku mooy wàllum war yéeg ñollax ndi ko ci fasak, yéeg ko xam nuñ koy tàggateeg, loolu faraasa lañ koy wax. Bu fekkee furs, waa Iran gii ñoom lañ daan tudde furs, daan nañ leen wax faris ba tey tamit, mooy waa Iran ñoom lañ daan wax faris. Waaye ñoom ci ba nga xamante si ni ñoom amoon nañ ay sawara wun daan jaamu, amoon nañ dex ak i géej daan ci liggéey, amoon tamit benn assemblée li ñuy wax iwaan, seen kàngoore yi daañ fa daje daan nasaka nocc. Yooyu yëpp ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo dafa am xew-xew yu ca xew. Yooyu nag lay taay bëgg a ñëw indil la ko. Moo tax mu ne la yow mun bisu juddoom ba bis la boo xam ni tafarrasa foog na ca fii ca bis ba alfursu waa Faris, waa Iran, annahumu ci ñu ñoom qad undiru, ñoom kët xëpp xupp nañ leen. Indaar mooy wax la mbir moo xam ne bu dalee sa kaw moom du baax ci yow, ni ki ngay xamal nit ci ëllëg ni ko bu sawara dalee ci kawam du baax ci moom. Indaar googu comme ni muy dikkee ci Alquran, qad undiru, ñoom kat indaar nañ leen, xupp leen bi xululil bu si ci wàccuk tuskare wa niqam yi ak mbugal si seen kaw, loo xamante si ni ca la ni doxee ñàkk la nga xamante si mooy seen nguur googee. Fursu mooy waa Faris googu, bus ni nga ko xamee, niqam mooy uquba rek, waaw, mooy mbugal, uquba jamu la ci niqmatun genn gi ñu xam. Moo tax mu ne yawmun ju bisu juddoom ba tafarrasa foog na ca fiihi ca bis ba al fursu waa Faris di waa Iran, annahumu ci ni ñoom qad undiru xupp nañ leen ci bis bii kat, lii seenu xupp la, bi xululil bu si ci wàccu tuskare seen kaw, wal uqu wa niqami ak la nga xamante ni mooy ay mbugal.